Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Comme ni ngeen ko xamee rek, dañuy ñëw fii di waxtaan ak yéen ci yoo xam ni daf ñoo amal njariñ ci suñu diine, amal ñu njariñ ci suñu dundiin fii ci àdduna bi. Loolu moo tax a jóg audio yi nga xam ne dañ koy dugal ci seen chaîne di Université Populaire de Tivaouane. Waxtaanu tay bi nag, dañoo bëgg a ñëw ci joxe benn secret boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Mouhidine Samba Diallo, muy secret bu am solo bu mu joxe woon ci benn waxtaanam, ci waxtaan yi muy def. Muy nekk nit koo xam nit ku baax la, ku yàgga laabire askan bi la. Yal na ko Yàlla dugal ci njéggalam, Yàlla dugal ko ci yërmandeem, Yàlla xare ko àjjana fa mu nekk di barzaq, yal na ko dàqal fi mu jóge, yal na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Secret boobu nag moo ngi nekk li nga xamante ci laa ilaha illallah la jëm, moom lim bu mu ci joxe woon ak beneen tur Yàlla bu mu ci toftal. Secret bi nag nekk na secret boo xamante ni nga bàyyi xel bu baax su fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe. Secret bi dina la dimbali bu baax a baax soo koy wérd. Moo xam mu nekk da nga nekk nit koo xam da ngay faral da nga yor kër pare di faral di manqué dépense lu bari. Moo xam nit koo xamante ni facture courant yi dañ lay faral di sonnal, léeg-léeg facture courant ñëw doo yor loo ko fayee. Moo xam koo xamante ni léeg-léeg facture ndox day ñëw doo am loo ko fayee, wala léeg-léeg nga am soxla déplacement, paas sax doo ko am. Maanaam daal mu mel ni say buntu wërsëg dafa tëju. Mu joxe woon ci secret boo xam ne am na solo lool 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 lool, jullit ñi mën koo jëfandikoo, mën cee gindiku, mën cee am faju aajo. Waaye nag comme niñ la ko waxee woon fii, secret bu ñu fiy jox nag, dinañ la wax secret yi nga xam ne ay wérd la jëm, yu ci bari wala yépp dafay am lu mu àndal loo xam ne léeg-léeg nit ñi dañuy jël secret yi di ko wérd te loolu duñ ko respecté. Ñàkk a respecté charte yooyu nga xam ne dafa aju ci wérd dina tax ñu bari dañuy wérd, li ñuy wérd duñ ko gis. Ñu defee ne secret bi ñu leen jox moom moo efficaceul, fekk secret bi ñu leen jox na mu doon fonctionner ci ñu njëkk ña, noonu la continuer di fonctionner ci ñooñ tey. Waaye nag ñu njëkk ña lañ ci doon respecté nga respecté tul, wala boog ba léegi ñi koy def léegi muy dox ci ñoom, li ñuy respecté yow respecté woo ko. Loolu mooy lan? Mooy secret wérd yépp a ci yam. Buñ la ciy jox, minimum condition ya muy àndal mooy nga nekk nit koo xamante ni doo faat waxtu, da ngay julli normal, nga nekk nit koo xamante ni dangay di taxoog jàpp am laab foo toll, nga nekk nit koo xamante ni doo lekk loo xam ne dafa xaraam, nga nekk nit koo xamante ni doo faral wala boog doo di jëw ci sa làmmiñ, parce que làmmiñ ngay utiliser di wérd. Kon làmmiñ woo waroo ci di jëw, waroo ci di wax lu bon. Boo demee ba yooyu nga sàmmanteeg moom, secret wérd bu ñu la mënti jox, boo ko wérdee da ngay gis ci saa si njëriñ la, résultat yi da nga koy gis. Loolu nag mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu bari nag yoon yooyu lañ dul sàmmoonteel, mooy tax li ñuy wirde ñaare duñ ko gis niñ ko li leen koy waxee. Ndaxte wird boo bëggee mu fonctionner nga gis ko niñ la ko waxee, dafay baax tam nga ngay sellal, te sellal dafa am solo trop. Ngay yor njàpp, fonk julli, fonk li nga xamante ni mooy luy dëgg ci sa biir. Toujours na nekk loo xam ne lu dagan la ba pare nekk lu lew. Lu lew ak lu dagan dafa am différence. Voilà, na dagan ba pare na lew, loolu lu am solo la, ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Li jëm ci wird bi nag, ni nga koy defee lu yomba yomb la, ndaxte lim bi bariwul te wax ji guddul. Muy lan? Muy dangay wax laa ilaha illallah yaa xayyu, laa ilaha illallah yaa xayyu, laa ilaha illallah yaa xayyu. Nga koy wax di ko wax ba mu nekk 324 fois, muy 324 yoon nga koy def par bis. Bis bu ne nga werd laa ilaha illallah yaa xayyu 324, daal di ñaan sa soxla. Soo koy def du yàgg dara, di nga gis soppeeku ci sa dund, soppeeku ci sa poos, ci kàttanu Yàlla mi nga xamante ni mooy wërsëgal jaam yi. Waaye bul fàtte na nga ci boole di sellal, di julli, sa gémmiñ, sa làmmiñ gam mu ngay tudde Yàlla di ko wérde, doo ci wax lu bon. Sa biir bi nga xamante ni li ngay lekk mooy rees di dem ci sa deret tamit, nga fexe mu nekk lu dagan ba pare nekk lu lew. Kon di ngi leen di sant, di leen gërëm ci teewlu bi ngeen doon teewlu waxtaan bi, di leen jox daje.
Ci beneen secret, incha Allahu rabbi, ci seen chaîne Université Populaire de Tivaouane. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Jërëjëf.